Duñu mës a fàtte sëñ Muntaxa Mbàkke Balla. Hey, sëñ Moustapha, sëñ Muntaxa Mbàkke Balla, koo koy Sëriñ Tuuba, borom ree ji, borom mbégte mi, moom lu baax rek la bëgg, macha Allah. Waaye kenn ku ci nekk am nga xarit. Yow mi caméra ma bu baax, hey, jël ma de, lu leer laay wax nii, lu ma wóor, lu nekk sama biir xol bi. Allahu akbar. Di sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi ba ma sunu borom subhanahu wa taala booleeg Sëriñ Moustapha Sy, Seydi Mouhamed Moustapha Sy as-Siddiq, ku koy doomi Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, ku koy sëtu Sëriñ Babacar Sy, ku koy sëtu Seydil Hadj Malick. Kooku moo wëlbatiku doon Cheikh Ahmada Tidiane Chérif. Lu leer laa wax, ndax li cat la, cat la. Waa di gërëm sëñ Moustapha Sy bu baax, naan jërëjëfi Sëriñ Moustapha Sy, jërëjëfi Sëriñ Moustapha Sy as-Siddiqu, jërëjëfi Sëriñ Mouhamadou Moustapha Sy as-Siddiqu Sy. Man Selbé Ndom maa ngi lay gërëm di la sant. Nee naa leen sëñ Moustapha Sy mooy Cheikh Tidiane Chérif. Cheikh Ahmada Tijani ba may seet si, li tax ma ne mooy Sëriñ Moustapha Sy, comme ni sëñ Moustapha Sy di def rang bi mu am ay garde, Cheikh Ahmada Tijani ay militaire la am. Billahi wallahi watallaahi, moo tax ma ne sëriñ Moustapha Sy as-Siddiqu, sama sëñ Moustapha Sy moom mooy Cheikh Ahmada Tijani. Billahi wallahi watallaahi, ndax la maamam di def rek moom kese laa gis mu di ko def. Moo tax ma ne leen moom la am fu leer fu ma ko teg, ndax sëñ Moustapha Sy dañ koy lalal tapis rouge mu di ci jaar, côté bii di garde, côté bii di garde. Sëñ Moustapha Sy dafa def ñu weex, waaye Cheikh Ahmada Tijani ay militaire la am, te ci hélico la wàcc ñëw seet si ma. Sama loxo bii nuyoo naag loxo Cheikh Ahmada Tijani. Billahi wallahi watallaahi. Kon sëñ Moustapha Sy faaw mu baax. Man de aw ma sa fay, dama lay bàyyi ak Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom nag du jar ma koy ñaanal Yàlla sigil ko, ndax Yàlla sigil na ko. Su ma ko ñaanee Yàlla sigil na sëñ Moustapha, su ma ko ñaanalul Yàlla sigil na sëñ Moustapha. Xanaa dolli koo ñaanal mu yàgg fi lool si Malick, Yàlla na nga gudd fan. Sëñ Moustapha Sy, man Selbé Ndom maa la ñaanal Yàlla na nga gudd fan, Yàlla na nga gudd fan mu ànd ak wér, barakati laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Sama xol bi sedd na si Malick, man mii maa la bëgg, nëbbuma ko, làquma ko. Billaahi wallahi watallaahi, man maa la wóolu, maa la bëgg. Xëy ma xëy bëgg la de, dafa am lu ma gis ci yow, dama xam ne wàll yu kaamil nga, na ko àddina bi yëpp xam. Di nuyu mustarchidiin yi ak mustarshidaat yi, nga xam ne nañu gën a jàpp, jàpp nañu, waaye fañ jàppoon nañu gën a jàpp ba mu gën a dëgër, nañ ko ŋëpp. Te xam ne billaahi allazi laa ilaha illa huwa, wàll yu kaamil la. Selbé nag du dugg fu dara neewul. Damay nuyoogum rek, di sant, di nuyu waa àdduna bi, di leen balu àq, di leen baal àq, di ñaan Yàlla boole ñu jéggal, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala ci bisu laylatul qadr bi. Day ne laylatul qadri xayrun min alfi shahrin tanazzalul malaikatu wa ruuxu fiha bi izni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya hatta matla'il fajr. Macha Allah, yal nañ ko Yàlla fekkee, ñu ci ko fekk ay déwén déwén yu bëri, barakati laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Yàlla wàcce jàmm ci àdduna bi, ndax àdduna bi suñu mbokk doomu aadama rek a fa nekk, rawatina nag sunu gaal gii nga xam ne fii la Seydil Hadj Malick radiyallahu anhu nekk, Sëriñ Tuuba Xaadim Rasul Mbàkke Balla ay samay gën a yeesal sama njébbal, maanaam Bukunta, maam Limaamul Mahdi yu borom géej gi. Macha Allah, ñaar dañoo séq géej, muy Sëriñ Tuuba Xaadim Rasul ak maam Limaamul Mahdi yu, ñu def fi ay jaloore. Macha Allah, ñun sénégalais, sénégalaise dañoo war a sant Yàlla bu baax, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax fii ngay nekk di gis Seydina Muhammad.
Kon ñun dañoo war a wax alhamdulilah rabbil alamin. Loolu nag ci nuyoo bi rek la. Tey moom day neex.
Boo xamante ni ba tey ni nga seede ci moom rek, maa ngi koy wax sànq, bëgg la rek ak yëg. Muy sëñ Moustapha Sy, macha Allah, di ku baax. Démb ñu seetaan ko mu def témoignage bu am solo ci ki nga xamante ne moo di suñu papa Thione Seck. Seetaan nga discours boobu, yaay?
Boobu maa ngi toog.
Yaa ngi toog, wax nga dëgg, bi mu koy def sax yaa ngi woon foofu.
Macha Allah, kooku moo baax. Sëñ Moustapha Sy mooy ki ñàkk ki ñaan. Sëñ Moustapha Sy mooy ku baax, boroom xol bu rafet, boroom xol bu sell, mooy sëriñ Moustapha Sy as-Siddiq bi ma ci teg. Xam nga Yàlla daf ñu woon exemple. Xam nga nee naa al Moustapha Siddiqu wax ko tu dëgg bi. Démb suñu borom may na ma ndam. Ndax koo xam ne mosu leen fekkante fenn. Dañ ne fii lay jëndee. Moom foofu lay jëndee costume. Thione Seck, yal na ko Yàlla xare àjjana, rahmatullahi alayhi. Yal na ko sunu borom xare àjjana yi gën a kawe dajay Seydina Mohamed. Ñu doon bokk fenn fu ñu doon jëndee costume. Ci maandu Thione Seck. Xam nga Thione Seck, li tax man ma bëgg ko, man damay xool ay nit, ay qualité am, dafa am qualité yu ma neex. Thione Seck naqarewul deret de, dafa dëggu. Dafa dëggu. Ndax ñaan Thione dafa naqare deret, Thione naqarewul deret, dafa dëggu, ragal boroomam. Moo tax lu mu xamul du ko wax, lu ko leelu du ci dugg. Biñ ko laajee ndax kii xam ngeen ko, Moustapha la, dafa leen laaj ne leen ban Moustapha la. Bi ko si Moustapha def, man maa ngi toog 0 mètre.
Mu ne monsieur Sy dañoo bëri Sénégal.
Mu ne ko monsieur Sy dañoo bëri. Ci lañ xoole xoole xool ba gis Moustapha Sy. Mu ne leen ndax xam ngeen kooku, bu ñëwee na leen ñaanal. Kon Thione Seck moo ñàkk ki ñaan. Di ko ñaan seede boobu sëñ Moustapha seedeel ko. Yàlla na Yàlla def Thione Seck, Yàlla xare ko àjjana yi gën a kawe. Thione Seck dëgg rek lay woy. Léegi nag ma ñëw ci sëñ Moustapha mi nga xam ne sëñ Moustapha kenn ñemewu la wax ci moom dara lu dul dafa baax. Sëñ Moustapha si àdduna bi kenn ñemewut a wax ci moom dara lu dul dafa dëggu. Sëñ Moustapha Sy kenn ñemewu la wax ci àdduna bi lu dul sëñ Moustapha bëggul lu bon, soxlawul lu bon, lu baax rek lay def. Sëñ Moustapha Sy lu baax rek lay wax. Sëñ Moustapha Sy lu baax rek lay seddal nit. Da leen wax dëgg de. Asidiq bi may wax démb wane na ko, nee na amul affinité ak Thione Seck, waaye xam na li tax mu di ko jaale mooy dëgg ga mu ko waxal ak ñàkk ñaan ga mu def, moo tax mu jaale ko. Loolu koy fala Asidiq ko jeexe, loolu fa la waxkatu dëgg jeexe, loolu fa la sincérité jeexe, loolu fa la ñàkk ñaan jeexe. Sëñ Moustapha Sy dafa ñàkk ki ñaan. Man kenn du ma ne Yàllaa ngi nii de te gisuma ko, waaye daf ma won loo xam ne jar na ko. Sëñ Moustapha Sy, li tax ma topp ko, nee naa leen day walli yu kaamil. Cheikh Ahmad Tijani moo ma wër si, jox ma loxo. Seydil Hadj Malick moo maa feebar, Seydil Hadj Malick jaar ci palanteer bi def biddéew, ñëw génn tiim ma, ne ma Selbe, ma ne ah, mu ne ma bindal ma Allahu, sa feebar bi delloo ko ci Allahu. Mu dem, sama téléphone ne kar, nit woo ma, Selbe, ah, ma ne ko damaa feebar. Lu la dal? Ma ne man daal sama yaram bi moo bañ, damaa siburu. Mu ne ma jëndal garabu nangam, boo koy naan di jóg. Monsieur di Hadj Malick demee rek la kooko woote téléphone, ma jënd garab yooyu naan ko wér. Kon Seydi Hadj Malick man moo ma faj. Sëñ Babacar Sy ma di ko gis ci asamaan si, nit jëkkati loxoom ci asamaan si, yëkkatil ma mbaxane sëñ Babacar Sy boobu ba weex tàll ni coton. Looloo tax ma dem Tiwaawoon. Léegi nag sëriñ Moustapha as-Siddiqu mii, li tax ma topp ko, dama mës a tëdd, suñu borom won ma sëñ Moustapha mu dugg sama biir kër. Xam naa li ma toppee sëñ Moustapha ba yuuxu dina jaaxal ñu bari, ndax ñëpp xam nañ ne murit la. Waaye li may wax xaadimal Moustapha, xaadim jooju mooy sama sëriñ, dama cee toftal sëñ Moustapha. Ñaan ñi laa am.
Ñoo xam ne fooyoo ma leen, muy Serigne Touba di sëñ Moustapha Sy, fayoo ma leen te du ma leen fooye, ndax dañ maa won lu leer. Dama nekk ci ay jafe-jafe, sunu borom wan ma sëñ Moustapha Sy, mu dugg sama biir kër, ubbil ma sama robinet, teg fa ay fruits. Ma yeewu daal di jënd ay fruits. Na ma gis yoon mu teg noona, ma dem ubbi robinet ba, jël fruits teg fa. Tëddaat, sunu borom wanaat ma sëñ Moustapha, mu ñëwaat sama biir kër. Ma seet koo xam ne jege na ko, man nag damaa bëgg nga yóbbu ma ci sëñ Moustapha. Man daal dama ko gis mu ubbil ma sama robinet, te temps yi maa ngi ci jafe-jafe yu metti. Sunu borom daal di dogal mu daal ma fay yóbbu. Laa ilaha illallah, ku oyof mooy sëñ Moustapha, ku baax, problème amu ko, diisul, bewul, mun daal qualité am c'est extraordinaire. Mu recevoir ma nag, fonk ma lool si Malick, te ba mu jàppee ba tey bawut. Sëñ Moustapha Sy dafa nekk, dafa am qualité yoo xam ne doomu aadama ibaadulaay saalihin rek kay mel ni sëñ Moustapha Sy. Boobu ba tey bàyyiwut. Kon tey bu demee ba seede Thione Seck, li mu wax dafay dëgg. Bu ko neexoon mu ne leen ah doon na ma seet si, waxul ne doon na ma seet si de, dafa ne aw maak moom benn affinité bi, mais dafa am lu mu ma seedeel ci palaas bañ doon bokk di jënd. Man loolu moo ma boole sëñ Moustapha Sy. Yàlla won ma sëñ Moustapha Sy nag, sunu borom defal ko ak benn comme table ni bu am ñeenti jàppukaay ci ndox mi, mu taxaw si téye. Moo tax ma ne sëñ Moustapha dafa bëgg ndox, muy benn, ndekete dëgg la. Ci biir géej gii sunu borom tabaxal ko fi château, muy ñaar. Ñetteel bi ma gis sëñ Moustapha këram goo xam ne dafa am veeri kese. Sëñ Moustapha ngi am taxawaay, am yaram, waaye mi ngi liggéey, mi ngi yëngal rek, mi ngi yëngal rek. Ma ne sëñ Moustapha mii de mi ngi liggéeyal ay taalibeem, jàmbaar la, toogut. Kon kooka ku gis nitu Yàlla te kër googu leeru jant bi moo ci nekk. Man Selbé Ndom xam naa ne sëñ Moustapha wala yu kaamil la. Moo tax ma topp ku bëgg lu baax, gis li ma gis, danga daw, danga raam. Bu jaree xalangul sëñ Moustapha fii ba ca këram, man Selbé Ndom sëñ Moustapha jaral na ma loolu. Li ma Sëriñ Touba woon ba tax ma topp Sëriñ Touba, macha Allah, gis naa ko sëñ Moustapha. Sëñ Moustapha damaa gis ci moom lu leer. Àddina bi nag ginnaaw Yàlla yonent bi, Sëriñ Touba daf maa jëlee ci lëndëm yóbbu ma ci leer. Xam naa ne après dinañ ci ñëw. Tey dinaa la may loo xam ne kenn musuma koo may kenn ci man li ma gis ci Sëriñ Touba. Waaye sëñ Moustapha Sy, ah, li ma koy ñaanal rek mooy na gudd fan. Sëñ Moustapha Sy àndal ko wér. Teral nga ma ci àddina bi yépp, waaye ci kattanu Yàlla fii ak maa ngi dund, fuñ ma woo rek dinaa ko fa fekk. Bu nekkoon ba Màkkatal mu karaman, ma yëg ne sëñ Moustapha Sy day dem Màkka, ñu jox ma carte wuy wane ne Seydi Mouhamed Moustapha Sy as Siddiqu mii moo invité Selbé, lu may def dinaa ko bàyyi te dinaa ko topp ba fu mu nekk, te nëbbuma ko. Man mii Selbé Ndom maa bëgg sëñ Moustapha Sy, te ku bëgg lu baax di nga bëgg sëñ Moustapha Sy. May wax mustarchidiina wala mustarshidaati, fi ñu téye foofu la de.
Macha Allah, loolu tamit mooy lu am solo, lu nekk rek loo xamante ni mënul woon ñàkk rek ñu laaj ko ci. Parce que xam ne rek seen diggante ak cofeel bi nga xamante ne tey am nga ko ci moom, moo tax bu amee seede bu baax rek ba nga xamante ne wax na ko ci ñu waay daawlu boobu noonu di Papa Thione, du ñàkk ñu toog tuuti waxtaan ci ak yow. Lépp rek ci rafetal la rek ak waxante li nga xamante ne tey moo di lu baax. Waaye laataa may ñëw.